ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني أعوذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. هذا مفتاح النصر في دعاء ليلة القدر. الحمد لله المجيب ذي القدر.
Nekk ci berne yi nga xamante ni moom la ñuy waajal ngir terale ko gañi Maam Siré Lo Sanosi yi. Fii ngeen nekk nag mooy waañu nga xam ne mooy waañu waa daayira Taysiru Asir, di waañu nga xamante ni mooy di waañu nga xam ne moom la waa daayira Taysiru Asir dajaloo ngir di waajal xéwal yi nga xamante ni moom la ñuy def ci màggal gi. Loolu lépp nag ñu koy def nag ci ndigalu sëñ Serif Lo ak sëñ Moustapha Bassirou Lo mi nga xam ne moo yor kaddu njaboot gi. Soxna yi yëpp ñu ngi nii toog ñëpp, macha Allah, àndandoo nekk benn. Kon sëñ Habib Mar, fi toll nii far ngeen toll ci xéwal yi?
Waaw, maaleykum salaam wa rahmatulah. Sëñ Maam Thierno, ñu ngi lay delloo siyaare bu baax, di rafetlu sa taxawaay. Waaw, ñu ngi ci waañ wi, at mu ne nii lañ koy taxawoo. Jigéen ñi am ba seef lool, wax dëgg fa Yàlla, lu góor ñi def rek ñi ngi koy def. Ne ci waañ wi xolli soble si, ñi ngi ci tracé bi, ñi ngi ci nag yi, ñi ngi ci gileem yi, tubaarkàlla. Te it Maam Siré da koo jar nag, wax dëgg fa Yàlla. Ñu am ci mbégte lool tamit, di kontaan ci bis bi lool lool lool, di gërëm waa waañ wi nag, ndax jàmbaar lan. Fu góor ñi taxaw rek, jigéen ñi taxaw nañ fa. Kon nag ñi ngi am mbégte lool, kontaan nañ, jërëjëf. Waa waañ wi nag ñi ngi leen di kontaan, di leen jaajëfal, di leen ci coono bi ngeen sonn ak yëg gi ngeen am ak pastéef bi ngeen am. Kon nag ñi ngi leen jaajëfal daal, ñaan boole leen ak sëñ Siré Lo nag, Yàlla leen lu ñu fay, Yàlla nañ ko bokk.
Asalaamaaleykum, auzu billaahi mina seytaani rajim. Mbokki jigéen ñi, mbokki taalibe yi, ñu ngi fii si Sanosi, kër Maam Siré Lo, nekk si waajal màggal gi di juróomi fani koor gi, di si woo ñëpp nag, di am mbégte lool. Tey moom dañoo am mbégte ba mënuñoo wax, ndaxte fii daal moom daal doy na waay, yéeme na daal. Moom daal maa ngi tuddee jégalu rek, dama am mbégte ba mënumaa wax, moo tax mënumaa sori fenn. Liñ fi wut daal Yàlla nañ ko bokk ñun ñëpp si barke Maam Siré Lo mi waral bis bii. Ñu ngi ko siy ñaan, di ziyaare nag Cheikh Moustapha.
Yow ana looy dool ci kàddu yi?
Waaw, jërëjëf sëñ Maam Thierno, ñu ngi leen nuyu baax, di leen siyaare, di wax ci turu daayira Taysiroul Assir, ci njiital Baye Bassirou Cissé mi nga xam ne si moo jiite liggéey bi. Yàlla dogal na ni ñun moom rek la ñuy liggéeyal, kon ñu ngi nuyu mbooloom yëpp ci turam, di leen siyaare bu baax ci bisu màgg bi nga xam ne si mooy juróomi fan ci koor ga, di màggalu Sanosi. Ñu ngi ciy siyaare mboolem njabootu sëñ Siré Lo gépp rek, bawuñu kenn. Di ñaan suñu borom daal Yàlla fekkale ko, ñu def ko at yu bari, kenn bañ a manqué ci barke sëñ Touba. Di ñaan lépp lu ñu fi def rek bu déwénee mu yokk barke sëñ Touba. Daayira bi daal mi ngi taxawu liggéey bi, fas yéene teral gani Maam Siré Lo yi rek, ba nga xam si daal képp ku fi ñëw daal boo ñibbee sa xol dina sedd. Loolu daal moo ñu fi indi. Kon ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci ndigalu Baye Bassirou Cissé mi nga xam ne si moo jiite liggéey bi.
Dalu nijaay Moustapha Lo, waaw, di fi fas nag bu baax a baax a baax. Ñoo ngi nii ci liggéey bi, lim ñu santoon daal ñoo ngi ci, di ci def lu ñu man ak lu ñu mënut. Waaw, di ñaan Yàlla nag suñ borom Yàlla teewalaat ñu fi ay déwéni déwén. Ñoo ngi nii ci waañam mi, wax dëgg Yàlla kontaan nañ, xale yaa ngi ci liggéey bi, ñoo ngi ci bu baax a baax a baax. Lim ci bëggoon yëpp ñoo ngi ko ciy jéem, ñu ngi ko ciy def bu baax a baax a baax. Ñu ngi sant Yàlla baax ñu fi Yàlla fekkeloo. Ñaan Yàlla lépp luñ ci fas rek Yàlla nañ ko suñ borom sottal, defal ñu ci lu kawe suñ jot.